Gën a neex.
Nga ni.
Ndax foofu ngay dégg. Waajaati bi man jaa ana biha wa ina gis nga. Deman ala gis nga. Xaritu bi aynan wali nafsaka yabaat wasalto biha lillahi.
Ndeysaan.
Dafa bëri nag ay façon quoi, parce que ku nekk nañ koy kii. Sadio Mbaye dégg naa ko ma naan xaritu bi aynan wali nafsaka yabaat wasalto biha lillahi, wàcce ko ay xam nga loolu nag ay harmonie la yoo xamante ne nekkul ci lu dul loolu.
Wallaay.
Bu ko defee ba fin ba nag nga dégg comme bu ñu demee buntu mu xaddimaat fin ba. Minallahi rabbil ar si abxe salaatu bi taslimi ilal mus tafal mox jalal yaam.
Mais fi ñuy mel ni koy këf noonu laal yaa loolu nu mu
Ay waay bi taslimi.
Laay.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.